Yeewu ma la.
Non, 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 non.
Mais kili
Touba wallaay bay soog a ñëw.
Waaw, macha Allah, macha Allah, kii mooy kilifa kër gi quoi, kii nag.
Ziyaare ji maire bi quoi.
Ah, macha Allah, waay waay waay, yal na ko Yàlla xaare àjjana, yal na Yàlla leeral bàmmeelam. Mère Yaayaatu ku baax waay, baaxoon.
Amiin yaa rabbi.
Oui, mais kilifa, gars yi dañ la nam. Xam nga yow, am na benn moment ñëpp a la gis nga nekk au devant de la scène, di combat, di fight, nekk au devant ci affaire Sénélec partout, mais gars yi gisatuñ la. Léegi damay dégg nit yi naan, ay nit yi naan: "Non, kilifa, gars yi dañ koo wàññi, gars yi dañ koo dammat." Te ma xam la, ma xam ne nu nga wowlee, nu nga dëgëree bopp. Ma ne: "Mais est-ce que ñi xam nañ kilifa?" Mais landing rek, landing kese. Non, mais non, waxal ak sénégalais yi, parce que man ku ñuy décrire du yow. Kuñ naan dafa ragal ak dañ koo wàññeek dafa daw ak day moytu.
Non, xam nga, xam sa waay. Xam sa waay daal. Xam sa waay daal dafa, xaw ma nan laa koy waxee sax.
Non, dafa neex, dafa neex, da ngay xam, da ngay xam.
Atu Yàllaa ngi nii. Gars yi ñu ngi bëgg ma teew ci seen plateau yi wala ci seen live yeeg yooyu. Mais bon, xam nga, il faut qu'il t'appelle d'abord pour am sa aval et tout. Mais boo xamee sa waay rek, da nga xam fi nga koy jaar.
Dëgg la.
Xam nga ni yow rek a ma sañ a woo rek ne ma bëreet waxal ak sénégalais yi.
Waaw, mais waaw, loolu de dëgg la moom, dëggantaan. Non, dama laa xam, xam nga gars yi ñoom virtuel bi la ñuy gis.
Sa bañ bi quoi.
Non, gars yi virtuel bi la ñuy gis.
Mooy këtt na jonn.
Waaw.
Lii la olof naan këtt na jonn.
Barke Rasulaay, xam nga lan moo neex?
Tubaab naan ko waaw.
Xam nga gars yi dañoo tëb rek gis ñu nag, dañoo tëb rek gis ñu tamit. Kili, gars yi dañoo tëb rek gis ñu, dañoo tëb gis kilifa, gis caat, gis Mor gën, xam nga, gis ay gars yi raak nii, gars yi foog ne ay genre ñoo xam ne dañoo xëy rek seen dund saf suukar rek, saf chocolat.
Dëgg la.
Xam nga, fekk ñu jaar AVC googu, jaar Bustaan, Kasnack, jaar Casaville, marché bu ndaw, yeewu di buuju ji, lu mu tuddati, di buuju ji buntu cinéma ABC.
Fële Kanda dem
Kandaaga, xam nga, yeewu fajar di jënd, lu mu tuddati, beñe dugub, di jënd beñe dugub de, beñe dugub.
Dugub ci mère Aram Fari.
Mère Aram Farine, xam nga, di ko teg ci café ga, di dóor chacun ga. Xam nga, tey bu ñu yeewoo Ndakaaru gis ñi ñuy kaas rek di yuuxu, dañuy foog ne ay nooy booy daal lañ amal affaire, ay ñu Macky Sall mun a wàññeek. Ma ne ñii, est-ce que xam nañ ñu? Non, xamuñu, xam non.
Ablaye Diack de, foog naa ni wax dëgg Yàlla.
Affronté lu mel ni Ablaye Diack.
Ko xamul dégg nga ko. Kooku il fut un baron.
Waay.
Et quand je dis baron, je pense que nit ñi xam nañ lan mooy baron, un baron. Te bi ñu koy affronter, on n'avait que 16 ans, on venait d'avoir 16 ans.
Mais da ngay wax beneen affaire nag, nga ne leen buñ koy affronté boobu mi ngi fréquenté sa kër.
Waaw, boobu waaw, il faut que c'était chez moi le QG du Parti socialiste.
À Kaolack.
Quartier général Parti socialiste, c'était chez moi à Kaolack. C'est là-bas qu'il recevait ses militants presque 20 heures de la journée.
Dëgg la.
Su génnaan kër ga, c'était vers 1 heure du matin, 2 heures du matin, pour dem nelawi hôtel de Paris.
Billaay wallaay.
Le lendemain, il revient à 10 heures.
Waaw, ku affronté kooku noonu, koo xam ne sa kër lay fréquenté, nga affronté ko, est-ce que kooku Macky Sall mën na la jaaxal?
Non, ko mbër gu waxaguma waxam. Te foog naa ni koo xamante ni bi ñuy xeex 23 juin, Sénégal yëpp gis nañ ni suñu ginnaaw la doon bootu. Je pense que ni kooku xob bu dee la ci sama kanam. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi quoi. C'est-à-dire Fall Yaram dafa am loo xamante ni ci àdduna, boo ci jaaree ba dem ba jëmmi jamono, am lu xew, da nga naan tekk, ni ko sëñ Fallou doon waxee, ba tekk wan la yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun ay murid lañ, ay murid saadix lañ.
Te ñu ngi yaroo tamit ci keppaaru Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi yaroo ci keppaaru Serigne Bassirou Mbacké.
Waaw, waay, waay. Penc ma.
Waaw, te bokk nañ, te dañoo bokk tamit ci kër diine yëpp lañ bokk. Amul Njaasaan, amul Laayeen, amul Cenaba, amul fuñ daawul dem, te li may wax nii xam nga ko. Waaw, man ak yow daan nañ wër di rëppatal, di dugg fu ne.
Fu ne.
Ci kër diine yi.
Waaw waay, billaay wallaay.
Di tarbiya, di def lu ne.
Waaw.
Dem nañ fi ba Foundiougne sax, xool la fa nekk.
Waaw, non boy, non, bul fàttali, bul am na yoo xam bu ko fàttali, parce que day indi yeneen kii. Te gars yi waruñu ñu xam lépp quoi, waruñu ñu xam, nañu xam tuuti rek, nañu xam tuuti rek.
Non, da ngay junj rek.
Waaw, del junj, del junj.
Da ngay junj rek, gars yi xam.
Waaw, ñoom nañ gis, nañ ñu gis nii rek.
Jëli ko. Waaw, en tout cas, de toute façon, bon, je n'ai même pas les mots.
Waaw.
Je n'ai même pas les mots, franchement, parce que voilà quoi, Fall, yaa ma gën a xam daal, yaa ma gën a xam.
Waaw, si, si. Mais noo instant noo gisee?
Yëpp di la follow ci sa Facebook bi, maa ngi ziar ñëpp.
Waaw, mais jaajëf Fall, jaajëf Fall.
Te di jox ñëpp cër, di jox ñëpp worma.
Jaajëf waay, jaajëf waay.
Te di leen wax ni Kilifeu, Kilifeu est toujours là.
Waaw waay, waaw waay.
Et Kilifeu restera toujours là. Et Kilifeu est un immortel.
Waaw Non mais c'est que sax xam nga ñun maanaam dañoo dërkiis balaa ñoo dugg town quoi, dañ dërkiis.
par rapport ak le combat.
Xam nga loolu moom amul lu ñu mun a Dañ dërkiis quoi, loolu moom Yàlla moo ko def.
Gis dëgg.
Kaw la dañ dërkiisee ba ñuul kuk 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 dugg town ak suñ tilimaa yi nga xam dañuy jur yow booy kile ñaata yoon lañ doon dugg town, gars yi dañu daw, barke alxuraan.
Laa ilaa, kenn mënu ko lim.
Billaahi wallaahi, fu ñu doon dañ doon juuxu.
Kenn mënu ko lim.
Ñoom dañ fa nit yi dañ doon toog fenn, ñu ñëw sax gars yi daw, ñii dañoo forox, ñii dañoo tilim.
Dañoo ënn gars yi.
Dañoo ënn.
Bon, les gens disaient qu'on était des rebelles sax.
Waaw waay, lu ne la ñu doon wax.
Ci àll bi la ñuy dund, bu ñu amee spectacle génn, voilà quoi.
Ay.
Dañu doon xoolee comme des extraterrestres.
Walla.
Ay gars yu doy waar daal lañ ñu doon xoolee. Parce que bon, c'était normal aussi. Parce que c'est quelque chose que les gens ne connaissaient pas.
Waaw waay waay waaw.
Parce que je me rappelle bi ñuy dund rap, niñ ko daan dundee dafa jéggi woon dayo. Dañ daan toog di am ay idée, ay imagination yu doy waar. Maa ngi fàttaliku grand Magay, suñ grand boobu nga xam ni football rek la bëggoon. Bu toogaan di wax football ak caat caat, xam nga c'est un amateur aussi, ku bëgg football, ku xam football, caat ku xam football. Buñ toogaan di waxtaan rek, sa waay jógee fële, Morgan jógee fële, gàddu rajo bi, gàddu ay jali kaset, ñëw laa ma faal faal faraw manku li mu rap fii faal older di bass. Ma ne ko: "Sa waay yow doo fa ci sa waay yow doo ñu dimbali ngir Yàlla." Ma ngay xundu ne mais ne ma mais bes gis nga seen copain bi bu fi yàgg di ñëw, man dootuma ñëw ci jotaay bi quoi, parce que boy bi dafa mel ni moo koy tey bu ñuy waxtaan football rek mu ñëw ak ay faraw monk ak faraw onk yu ay daa football.
Non, grand ma ngay boy boy boy, xoolal boy, bu ñu fontoo quoi. Oui, mais dans la vie am na leen lu dul rap, da ngay yàq jotaay yow.
Bu la séenee ngay ñëw rek mu gedd jotaay ji rek, maa ngi dem.
Moom kay day waxtaan ba muy fël rek mu ne: "Boy, sama gars yi, à bientôt."
Seen dëmb baa ngi ñëw, boy bi rek laa bañ. Boy bi moom bu ñëwee rek dénaturaliser suñu jotaay bi, ay faraw monk ak yu kenn xamul ak tubéy yu ngande yi.
Non, Kaolack boy, Kaolack beneen, Kaolack beneen.
Franchement, mu nekkoon ay moment yoo xamante
Non mais xam nga Kaolack nag, mais kilifa sa gars yi tam aussi, comme politiquement nu ñu engagé wu politiquement dafa jaaxal gars yi quoi, te xamuñu ni Kaolack Moo newoon bassin arachidier, c'est-à-dire ñëpp fa lañ bàyyeekoo, ñoom Macky Sall, les tout presque ministre Sénégal, premier ministre yëpp Kaolack lañ jaar. 80 % premier ministre yëpp ay Kaolack lañ.
Démocratique sénégalaise ñu ngi ko formé à Kaolack.
Voilà.
Waa Kaolack, ma xamal peut-être tey ñu lay déglu ñu si bokk na ci ñu bëree bëri ñoo xamante ni peut-être ñu ci gën a mag ay 30 ans la ñuy am. Bu ci amee suñuy moroom yu am 40, 42 bëriwul. Mais ñu xam ni que ni Kaolack bu njëkk, par exemple Sénégal yëpp fa lañ doon daje pour le week-end. VSD Kaolack fa la ñëpp daan bàbbeeku par exemple daje fa.
Wallahi lazim.
Ba tey booy xool par exemple.
Gerte ga.
Kaolack c'est un carrefour. Booy xool, moi mon père, il n'est pas natif de Kaolack. Suma papa par exemple Bawol Bawol la. Mais campagne moo ko doon indi Kaolack ba mu toog lang fa bay liggéey ci préfecture bi, et cetera, et cetera.
Ñoom ñëpp papa yi Marème Faye Sall waa Fatick la, campagne ko fi indiwoon.
Dëgg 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 mooy loolu quoi.
Waa pane papa yi Macky Sall waa Fatick la, campagne moo ko indi Kaolack. Papa yi Marème Faye waa Fatick la, campagne moo ko indi Kaolack. Ñoom ñëpp sama baay waa sa waa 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 Diourbel la, campagne ko indi Kaolack. Donc bassin arachidier la woon, lépp a doon dox, gerte gi fii tout tourné autour.
Voilà.
Waaw, caga ja fees fa dell, dëkk ba di ramañ mbaaj, moo newoon capital ba, capitalu Mumbaay ak Xumbaay.
Voilà. Ba pare temps boobu Kaolack tabaarkalla macha Allah aussi mu ngi dox bu baax. Amoon ONCAD.
Waaw, ONCAD ba, waaw, papa yi Marème Faye fa la nekkoon.
ONCAD. Port bi di dox.
Port ba, waaw.
Gare bi di dox. ISENSI di dox. Sonacos di dox.
Sodefitex.
On avait tellement pas mal d'usines. Donc les gens ne manquaient pas d'argent da daan donc mu amoon ay par exemple actuel ex VLC mu njëkkoon a tudd ay Nawdu.
Ñaw duru.
Amoon Bluebird mu ngi tuddoon son vrai nom, amoon daal ay palace, barab yu bare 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 yoo xamante ni daal c'était juste.
Ma ñoo Ayda Ndiaye Demba Coro amoon foofu noonu, mbaaru caga.
Aïda Diop Demba Thioro.
Ayda Diop Demba Coro.
Aïda Diop.
Mbaaru caga.
Waaye ba pare mu amoon ay
Ak baar yi, baar yi bëri baar.
Par exemple la politique à Kaolack, Ablaye Diack par exemple bi muy ñëw Kaolack di politique si, dañ ko ne on va te recommander ak un dignitaire, Bamba Seck mooy suma baay.
Dëgg la.
Ne ko moom par exemple c'est quelqu'un boo xamante ni xam nga suma papa, je vais faire une révélation, papaam ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ñoo doon ànd. Donc sama baay bi mu juddoo, Serigne Touba moo ko uuf.
Moo ko uuf wat ko.
Tuddee ko boppam.
Waaw, moo ko ut, waaw, uuf wat ko, tuddee ko boppam.
Nekkoon mu amoon benn ñu joxoon ko benn cër ci dëkk bi ak ci mouridisme gi. Bi mu ñëwee Ablaye Diack di politique si sama papa lañ ko booleel. Les politiciens, mon père a vendu trois de ses maisons pour financer sa politique. Ça aussi c'est une autre révélation. Il a vendu trois de ses maisons pour financer sa politique. Ne ko ginnaaw ba dañ ma booleeg yow, dinaa def sama kem kàttan ba ki ma boole ak yow du rus. Dugal ko ci dëkk bi yépp, présenté ko dignitaires yi nekkoon foofu, ñoom Diène Bakar Gueye, ñoom Ibrahima Bey, ñoom Daouda Faye Vava, ñoom Danton Ndiaye, ñoom Panjoura Faye, ñoom Adjuma Ndiaye. Ñi may wax ni ku ci nekk rek tu traînais du monde.
Mais Pa Ndioura Faye sa kër la newoon, mais xala wax leen ne Pa Ndioura Faye ak papa yi Marème Faye ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, Pa Ndioura Faye.
Seen kër la doon nekk, seen kër suba ak ngoon.
Ci gàmmu gi rek on s'est vu. Ci gàmmu gi rek on s'est vu à Kaolack. Waaw, Pa Ndioura Faye et puis pa yooyu c'est ay pa yoo xamante ni ay dignitaires la ñu woon. Pa yooyu ku ci nekk quartier bi nga dëkk, boo jugee ñëpp jóg, waa quartier ba yëpp jóg. Donc politique boobu moo amoon. PS dañ daan dem élection, ci guddi gi la ñuy xam ñoom pour ça li ñuy am, ñaata la ñuy gagné. Donc mu amoon ay section, sous section. Temps yooyu la politique amoon dëgg dëgg dëgg. Te temps yooyu politique bi amoon, par exemple da nga bi Marie Diop, Marie Diop, il habitait derrière chez nous, Marie Diop. Mais Marie Diop moo newoon concurrente Ablaye Diack bi gënoon a farouche. Il y avait aussi Seynabou Cissé, député bi newoon à Léona.
Yow amoon na aussi Ami Tubaab.
Ami Tubaab.
Ami Tubaab, waaw. Donc politique bu meeting daan am, par exemple bu événement politique daan am, da ngay sentir benn, da nga koy sentir ci atmosphère bi.
Si.
Mu leer li ni fii am na lu fi xew quoi, game am na fi.
Ndeysaan.
Donc non, affaire yu doy waar.
Mais ma profité sax de profité jaale Daouda Faye. Daouda Faye tamit, gis nga ma, comme ni nga koy waxee, buñ koy xeex, pourtant Daouda Faye ak sama oncle boobu ñooy doon ànd suba ak ngoon, ba sama oncle bi, sama magu yaay bi, tuddee na ko doom. Te pourtant sama frère bi, bu mu gaañoo, suñu caat bi, Daouda Faye ñëw na ba ci kër gi.
Kan la, Mor Dior?
Voilà, xam nga moo Daouda Faye ñoo jàngandoo fële li école bu nekk ginnaaw kii, ginnaaw police. Gambetta.
Lycée Valdiodio.
Waaw, Gambetta, Gambetta.
Gambetta, Gambetta.
Waaw, mook sama nijaay jooju noonu.
École Gambetta.
Ñoom màggandu ba tey sama nijaay ji tuddee ko doom, Mor Dior tuddee ko doom. Mu ñun tam suñu caat gaale gaañu, mu ñëw fa la yenn toute la journée da va mi ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Donc pour wane ni ñun ci ñoom lañ màggee, xam nga, maanaam ñun dañ doon toog nekk booy ndaw di gis waa PS di teg ay plan, ñu koy gis nii, yaru ci politique quoi, ci politique bu ñuy.
Moo tax da nga leen di wax lan moo tax kër gi par exemple bu defee.